Waxuñu Madiambal nag xaaru ba dem France doog a wax. Ba mu nekkee fii ma ngi wax, te li muy wax noonu yëpp dama jàpp ne c'est de l'héroïsme, pour que ndax nit boo nekkee ci réew te ñi la war a wax waxuñu la, foog mu am ku sacrifier boppam. Te li Madiambal def sacrifice la, ku sacrifier boppam, leeralal ñu, taalal ñu làmp yi, ku ne xam la nga war a wax. Te c'est un homme d'état, du lépp lay wax nag, waaye lu mu ñu mën a compal dinañu ko compal. Moo tax ma bëggoon rek, grand, bala ñoo ñëw ci pacte bi, ndax xam naa ne loolu yëpp xam nga ci ñoom ña ko seq, yaa leen ko gën a maîtriser, yow mi nga xam ne amaana ba ñu koy def fekkee woo ko. Mais dama bëggoon rek si protocole Cap Manuel bi nga xam ne ginnaaw loi d'amnistie bi fu Sénégal toll, coono yi ñu daj yëpp looloo ko sokkantal. Mais protocole Cap Manuel, Madiambal, loo ñu ci mën a wax loo ñu waxul woon, wala boog loo ñu ci mën a leeral pour ñi fàtte wala ñiy doog a dabe ñu comprendre, bala ñoo ñëw ci pacte bi lié les gens de Pastef?
Oh, vraiment man ci information xëy damay for rek di taataan léeg-léeg ñu may compal. Xëy na am na ku ma gën a mën a informer yow mi source d'information danga ko am. Lenn rek la ma Yàlla baaxee te maa ngi ciy sant Yàlla, moo di ñi nga xamee ni que détenir nañu information. Am na ñoo xam ne dañuy waxtaan ak man parce que xëy na am na kóolute gu ñu am ci man, confiance bu ñu am ci man. Xam nañu information bu man def ak lu ci man di xew, sama source dinaa ko protéger ba dara du ko ci dal. Kooku aussi vraiment day rassurer nit ñi ba nga xamee ne ku ci am la nga xam ne ñor na nga baaxee ma ko, nga egge ma ko. Man aussi ma jël sama ay matuwaay aussi, parce que du dag may jox rek ma daal di koy ma gëmm ko def wala xuus ci. Déedéet, lu ma nit jox dama koy seet, seggan ko, taataan ko, xool lu ca wér ak lu ca wérul. Boo ma joxee xibaar nag aussi ma gis ne que am na lu ca wéradi, dama la naan lii kat wax nga ma ko waaye wérul, lii moo am. Loolu day créer rapport de confiance entre man ak ay nit ñi nga xam ne damay waxtaan ak ñoom, parce que ñun Sénégal yi dafa bari ay patriotes ñi nga xam dañu gëm réew mi, dañu bëgg luy defar ak lu rafet. Moo tax ñooñu bu ñu nekkee ci yenn situation yi, bu ñu gisee lenn li dañuy gis ka nga xam ne am nañ ci moom yaakaar, wala xëy na jàpp nañ ne kàddoom mën naa àgg fenn fii, wala am na lu mu mën a taxawee ko. Loolu muy biir Sénégal dafay am. Ñi nga xam dañuy liggéey ak Sénégal aussi di ay partenaires Sénégal, wax dëgg Yàlla samay interlocuteur lañu. Dama daan nekk biir Sénégal, amul mission étrangère ba nga xamee ne am na solo mu jógee Amérique wala mu jógee France wala am réewu tubaab wala léeg-léeg sa ci yenn réewu naar yeeg yooyu, te sàkku wu ñu dajeeg man, waxtaan ak man ci ni ñu gisee Sénégal ak lu ñu xëy na lu ñu bëgg a xam ci biir réew ak nu ñu war a taxawee. Loolu wax dëgg Yàlla dama koy sant Yàlla. Protocole bi ngay wax, protocole Cap Manuel, ku la wax ni la protocole Cap Manuel amul du dëgg. Du Ousmane Sonko sañu te taxaw Sénégalais wax ko, Bassirou Diomaye Faye du ko wax, Macky Sall du ko wax. Comme ni nga wax nag, état dafa am ay mbóot, dafa am lu ñuy suturaale état. Mais li wér toor mooy ñi dañoo dil ci suñu kaw avant ñuy élection 24 mars 2024. C'est ça la réalité des choses. Mu neex mu naqari mooy li am. Te ñama ca war a waxal joteeg ñoom, wax naa leen lañ ci mën a dégg. Kon bu ko aajo woon, mais fi mu toll aajootu ko, bu ndox tuuroo am bàq moo des. Am na lu ni jarul di ci xuus wala di ca sori, mais ñi may dégg xam nañ li may wax. La xew ci ñoom protocole Cap Manuel boobu moo xew, xëy na ñoom ñu gisante ci seen biir, parce que boo tàmmee ñu dikk jox la état sur un plateau d'argent, da ngay jàpp ne lu la neex nga def, nu la neex nga taxawee ni. Moo tax bu la da ngay jàpp ne mën ngaa manipuler institution, wala loo def loo magistrat, wala loo def loo directeur de lii wala laa, wala loo def loo kenn war na ko war a def parce que yaa yor dooley état. Moo tax xëy na ñoom ci seen xel mu gàtt ñu jàpp ne que mën nañoo changer destinée Sénégal ak doxalinu Sénégal ni leen neex ak ni leen soobe. Pour del si ci cas boobu ngay wax, mooy seen protocole boobu bi ñu nekk à trois entre El Malick ak xawma Ousmane Sonko ak Diomaye. Ku nekk da ngay jouer sa bopp, sa carte ngay jouer. El Malick moom il n'est pas désintéressé. Gis naa fa benn waaye bu nekk Pastef bu naan El Malick se comporte comme un président stagiaire, comme ni nga waxee ne troisième larron Ousmane la bët bëkk bët la bët la mbëkk la mbëtt bëgg la bar bëgg. Ousmane Sonko la mu bëgg la Bassirou Diomaye Faye bëgg, loolu la El Malick Ndiaye bëgg, loolu la keneen ku nekk Pastef bëgg. C'est ça la vérité des choses. Xam nga nag, dama amoon sa benn doyen bu tudd Jacques Diouf, dama wax naan ma que daf ko jànge woon ci Senghor, Mu ni l'intelligence de la personne s'arrête là où commence son ambition. Boo demee ba xam ne bëgg nga yenn rek, dootoo am xelum xalaat wala xool lu mën a nekk, lu mënta nekk. Xëy nag Yàlla moo bind doomu aadama bu nekk, bind la mu bind ci jëwam, ku nekk lii sa wërsëg di nga ciy jot. Mais seen xeex bi ak seen ŋaayoo bi ak xiiroo bi, lenn la dul jur dul delloo réew mi ginnaaw. Xoolal ba ñu toogee ba léegi, ñoom ba ñu faloo ba Diomaye Faye présenté, prêter serment ba nëga ni, lu ñuy wax mooy kuy nekk candidat 2029. Réew mi ñoratu leen, talatuñu réew mi. Problème yi réew mi taluñu ko. Kuy nekk candidat 2029 la ñuy nekk ak nu ñu koy lijjantee. Loolu la ñuy wax, waxuñu leneen. Bu amul beneen sujet bu leen intéressé ci réew mi, wala kii na pousse ma toog, wala Assemblée nationale El Malick ga fa nekk nañu wàññi mandat bi, Sonko dem jëli ji ko, wala Diomaye na démissionné, ñu def élection anticipée, wala na Diomaye déclaré wu du nekk candidat 2029, comme ça Sonko mooy nekk candidat. Loolu la wax boobu, débat bari lañu fi wax de, da waxuñu fi leneen. Est-ce que Sénégal war nañ ko tënk ci loolu? En tout cas faluñu leen woon pour loolu. Dañ leen faloon pour li ñu digoon Sénégalais yi, mooy defar réew mi, jubbanti ko, teg ko ci yoon, ñu jëfe ko. Mais ñu ni për rek ngay xool élection yi ñëw, kan mooy nekk candidat, ku dul nekk candidat. Def naa loolu yitteelul Sénégalais yi pour le moment. Sénégalais yi am nañu fulla ak fayda ja nga xam ne bu élection jotee, ku nekk da ngay dem librement voter fa la neex. Mais kon débat électoral bi teel na, surtout que entre fii ak 2029 lu ne xaj na fi. Kuy fekkee 2020 ak nan ak la ko ak noo koy fekkee. Donc moo tax daal vraiment seen pacte yooyu ñu defee, jàpp naa ni dañuy foyee seen xel rek. Am na loolu ni nag, faut pas tenter le diable. Am réew bu amee ay institution ñuy dox normal, ñuy voter normal, di am ay mandat ci yoon, ñuy dem élection, ñu def ay alternance, boo fa bëggee indi lu fa daawul xew, lu la dal yaa ko teg sa bopp. C'est ça aussi, te du yem ay yem ci bopp boroom. Faut pas tenter le diable. Dañu bàyyi seen pexe yi ak seen manipulation yi ñuy def, dafa am fu muy yem. Sénégal ñun rek nekkuñu fi, on est dans une sous-région difficile. Ku xam li xew Mali, xam li xew Guinée-Bissau, xam li xew Burkina, xam li xew Niger, xam li xew feneen ak feneen, nga war a tiit ci réew mi ci manipulation yi ñuy def au niveau des institutions. Kooku nañ ko wax ñëpp di ñu dégg. Assemblée nationale, président de la République, premier ministre, arrêtez les manipulations sur les institutions de la République. Da ngeen fekk ay institutions yu viable doon dox ba nëga ni. Lu ngeen ci mënta yokk lu dul avancée démocratique, bu leen ko ci wàññi. Lu ngeen ci mën a moytu, parce que am ngeen une majorité écrasante ba mën ngeen def réforme bu leen neex. Ku ko ci def, la la fay fekk yaa ko xamoo ko. Ablaye Wade 2011 amoon na fi majorité parlementaire bu ko permettre mu def n'importe quoi bay changer constitution bi. Ku ne fekk na fi 23 juin. Dañu waxante dëgg. Te xëy na opposition bi à l'époque ñoo am ay responsabilité ak ay matuwaay ba mbir mi dégénéré wul. Ku ne fekk na fi lañ doon accuser Macky Sall ay manipulation sur les institutions ba ci l'histoire ba indi fi tooxi doon xawoon na fee xew ci réew mi. Nañu moytu, qu'on fasse attention. Lii xew ci yenn réew, ce n'est pas parce que ñun am nañu réew ma nga xamee ni que am na ay mag yu baax yi fi nekk, ñu ngi ñuy ñaanal ba tax mënu fee mën a xew. Nañ def ndànk. Le malheur n'arrive pas qu'aux autres. Man loolu mooy sama conception de la chose. Qu'on sache raison garder, ñu teg réew mi ci institution yi, parce que on a un pays fondamentalement républicain. Institutions yi fi nekk, c'est des institutions républicaines yu def seen preuve. Parce que justice bi ñuy wax ak lu mën di xew, qui a empêché par exemple à Macky Sall d'être candidat ou bien de repousser les élections? C'est les institutions de la République. C'est les institutions de la République, en l'occurrence le Conseil constitutionnel. Qui a protégé les institutions de la République? C'est la police nationale, la gendarmerie nationale et l'armée nationale, entre autres. Tey dem nañ fi ba nga xam ne Assemblée nationale demoon na fi ba nga xamee ne que ñii en 2022 def nañ Assemblée nationale lu fa musta am sax, désacraliser l'institution parlementaire, mais parce que l'institution était forte et stable moo tax assemblée ba daanu wuloon wala réew mi àggul ci yenn loxo yi. Il faut qu'on arrête. Man loolu mooy sama perception des choses. Te stabilité institution yi dafa dem ba ci administration bi. Tey réew ma nga xamee toll na am difficulté yenn économie ba réew mi di continuer di dox, c'est parce que y a une administration bu am compétence bi, am expérience bi. Sénégal damay jàpp ni toll na foofu ni la daloon Belgique mën na ko foofa la toll.
Belgique toog na fa ngi amul woon gouvernement sax pendant plus de 18 mois, le pays a continué à fonctionner. Tey Sénégal gi, réew mi xëy na mën naa bañ a jëm kanam, mais du mënoon na bañ a biime bu ñu bàyyee les fonctionnaires, ku nekk assumer say responsabilités ya nga ko war a assumer. Mais loolu aussi nag, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox réew mi, seen responsabilité la nekk, ñoo ci war a dimbali askan wi ba bala bañ a sànq réew mi.
Léegi.